Source yi ngeen gis nag muy ay révélation, Mayadin moo ko wax, nekk ab kii ca Liban. Nee na Moscou de mi déclaré ne Hezbollah de mi conservé kàttan gi mu yoroon ci contrôle ak contrôlé ak taxakum wa saytara yëpp mi ngi koy mën, mooy lu ko neex mën na caa soppandikoo ci lu ko neex, mën naa contrôler ba tey. Nee na loolu du ab message boo xam ne dañ koy envoyé Israël yi, déedéet, ba ci Amérique sax war naa xam loolu. Waaw, ndax message su bi nga xam ne moom la Russie wax ci Israël ak Amérique day wane ne rek, day wane ne anna saaxata ad-daaxiliya fii Lubnaan laysat li mutahaawiniina. Day wane ne arène bi rek, arène bi nga xam ne mooy arène intérieure bi ci biir Liban rek, du caagin ñi nga xam ñoo coopéré rek ñoom dong la, ñëpp ko bokk. Xam naa Russie de moom su wut yëf yi de, ndax gis naa ne mooy révélation rek lay def, révélation daal li wane ne moom yëf yi moom maa ngi ca biir, te li muy wax lépp day wane ne Amérique ne ko na nga def attention, ndax gis naa ne daal moom maa na wut yëf yi de. Te loolu moo ko war nag, wuru cee man de, ndax Poutine moom waxoon na ñaari phrase yooyu mooy baaxoo di wax rek: nu sallihu yéen Amérique, nu sallihu aadaakum kama tusallihuna ahdaana, dañuy armé seeni noonu comme ni ngeen armé suñuy noonu. Waaw, loolu moom la Poutine waxoon. War ne kon yéen la ngeen di teg fee ne ci Ukraine ruq yooyu noonu pour bëgg ñun nekk coono, yéen dañ leen teg loxoom. Te nag ñi ñëpp coono, xam nga ñun dañuy bàyyi xel rek naan moto gi, waaye ñi tamit sonn nañ ci, ñoom sonn nañ lool ci. Waaw, nu sallihu aadaakum kama tusallihuna ahdaana, loolu la ko waxoon. Waaye lii kii wax nii rek da leen jaaxal, ndax bu nee moom lam yoroon ci kàttan ba dem ay moom mën naa contrôle di contrôler. Ah, loolu moom dafa mat a bàyyi xel baax a baax. Te guerre bi moom ko xam ku ne lu mel ne Chine wala ro foofu wala Russie wala Iran wala Corée, kenn ñoom ku ci war a maandu bi boo defee ma xam yow sa xam-xam daa gàtt, ndax saay-saay yi boni moom ñoom dañoo am plan boo xam ne ci lañ nekk.
Rahmatullah. Ba tey ci mbirum Palestine bi, lii nag ca ma nga xewee ca Palestine, ca bande de Gaza. Def na 23 mooy fi ñu fekkoon ñu dëkkal fi déplacé yi ab tànt te seeni si ginnaaw ba leen Hezbollah du ma woon du ma yu métti yow ca lendemain ba ci guddi gi la sax ñu mer fayeeku ci civil yooyu, fekk leen ñu nelaw, ñu taal leen sax ba ñii seen loxo yëpp gis ngeen. Tey nag dafa am benn député bu nekk fële ca Espagne ci parlement bi nag, photo bi la génnee noonu. Lii tamit ci mbirum xeex mi la reeteet ñaawteef yi nga xam ne régime comme Netanyahu ak régime am ñu ngi koy def naan. Moom nag dafay toxal ay kàddu daal di wax Sanchez, monsieur Sanchez mooy seen premier ministre bi, moom ci tamit ku jàmbaare la franchement. Espagne tamit macha Allah. Ne ko lan mooy différence su li nazi daa def, mooy chambre à gaz yi daa dugal juif yi, ak li ñuy wooyee seen bopp tey juif li ñuy def. Mu ne ko rek amul benn différence ndax photo bu ñaaw bi.
Dëkk bi waa Israël ñoo ko moom, Shalomi la. Waa Hezbollah dañ ko taal. Xoolal bu baax, waa Hezbollah dañ ko taal ak lépp lu ko wër, te dañ fa dóor ay roquette ba mu tàkk. Dëkk bi waa Hezbollah dañ ko taal jëppét, mooy seen benn colonie bi ñu Salomi. Xoolal bu baax pour ñoom te seen dëkk yi boo ko déggee, ñoom Hezbollah du ñëw di taal fi civil yi nekk, fa militaire yi nekk, fi camp yi. Bii waa Hezbollah dañ ko taal total. Wallahi gars yi Hezbollah dañoo mëne Israël mëne goo xamante ni bu àdduna bi seetaanee tuuti ñu xool loo xam am na koof yaa xam ne sëñ Pape Mouhamed Lamine Diop dañ leen mëne bu baax a baax a baax, dañ ko taal taal. Dañoo am problème pour défendre fi mu toll nii ci Hezbollah. Pexe yi ñuy def yëpp dañoo am problème. Gis nga Cheikh Saleh, Hezbollah tey ñoom dañu songoo ak waa xam kii waa Israël, songoo bu méttee métti ci côté Baldatu Faso. Xam nga foofu la gars yi bëgg a jaare, foofu moo gën a métti ci ñoom. Mais ñoom dañu rey ci waa Israël tey rey yu métti de. Gisoo mais mu ne la ministère des affaires étrangères bu Amérique, mooy alxaarijatu américain, nee na ba léegi Hezbollah ñu ngi wéy di sànni ay roquette. Gisoo tableau bu njëkk boo xoolee dama la ne la Hezbollah ñoom nee nañ naxuudu ishtibakat anifa min masafati sifr ma quwwati al-addi fi muhiti baldati Fazox wa awqaana qatla wa jarxa fi sufufihi. Xeex bu metti la seen diggante tey ba lu bëri ci doomu Israël dañ ñàkk foofu seen bakkan ci ay militaire. Tey alxaarija américain, muy ministère des affaires États-Unis bu Amérique, ñoom nee nañ ba léegi Hezbollah, istimraaru Hezbollah fi itlaaq sawaarix ala Israël yazidu zazaat istiqrar Lubnan wa sharq al awsat. Nee nañ tey Hezbollah ni mu wéyee di sànni ay roquette mu jëm Israël day yëngal jàmm ji, day tax feedu dal muy Liban ak Proche-Orient.
Day wax rek naan multazimuna bi taatil wusuli Xisbullah ila nizam mali dawli li xusuli ala mawarid maliya. Waa Amérique sax ñoom neen tey dañ gàntal Xisbullah saa yi ñu bëggee àgg ci banque yu ëpp alal ci àdduna bi pour ñu war leen a financer dara, ndax nee na ñoom seen alal dañ ñu leen ci xeex daal. Israël seen dañu tey seen wote yéenekaay dañu dugg dëkk yu mel ne ay Bayti Janna, Baqiqa ca Galilée di watandikoo nit ñi. Am na benn conseil allemand boo xam ne dafa xam ne président Amérique joxe na benn décision boo xam ne pour ñu mën a dakkal xeex bi. Actuellement tey moom toute la journée dafa chaud biir Palestine, noonu la mel. Sama connexion mu ngi réglé, dinaa la génneel image yëpp. Israël def nañ ñaawteef boo xamante ni tey boo ko gisee tey seeram day daw. Am na foo xam ne parce que dañ leen a taal, ay civil yoo xam ne dañ leen a taal, ah dañ leen taal. Kenn mësul gis lu mel noonu ci ñaawteef Israël tey li mu def.
Kàddu yi de Abu Ubayda waxoon na ko yàggul sax, daanaka mooy déclaration bi mujjee def rek. Fii ci gàttal li mu fi wax rek mooy bu doon daal fësal ay xabaar ci wax ne diw faatu na, diw faatu na, wala bu fekkoon ne daal di sepp ay nit ci Hamas di leen faat mooy tax Hamas kon daal di daanu, kon Hamas daanu na bu yàgg, daanu na bu yàgg. Kon ba ñu faatee Cheikh Yacine moo ko jiite woon, ay kilifa yu mag a mag ci Hamas faat nañu leen te teel Hamas gën a résister. Maanaam daal Israël nekkul ne faat ay kilifa Hamas mooy li koy mu génn ci mbir mi, loolu daal du ko sofe, du ko ndimbali. Waaw, li nag du tey, xam naa dañ ko génn waat.
Yahya Sinwar moo nekk noonu, moom mu ngi tudd Abu Ibrahim. Moom dafa wax ne al mawtu fi sabilillah, nee na dee ci yoonu Yàlla, asma ama niina mooy sunu mébét bi gën a kawe. Kon yaakaar naa am na lim bëggoon, lam doon mébét. Waaw, moom la bind noonu ne al mawtu fi sabilillahi asma ama niina.
Waa daal loolu ngeen gis muy ay proclamation, muy ay tasirihaat yoo xam ne nii président Iran Masoud Pezeshkian moo koy def ci biir al jalsa al ama li muntada ahmali BRICS. Plénière bi nga xam ne nii forum bi nga xam ne nii homme d'affaires yu BRICS yi ñu ngi koy def. Iran nag mi ngi considéré appartenance bi nga xam ne nii BRICS am na ko, nee na considéré appartenance BRICS muy mbir mu am solo, am solo ba jigéen dayoo. Jëfandikoo ji nga jëfee possibilité yoo xam ne rëy rëy la ñeel kuréel bi tamit dana suyee rôle bu rëy rëy ci defaraat niveau bi nga xam ne ci la ñi dëkk ci dëkk yooyu di dund seen dund gi daal dana gën a am niveau lool. Moom président Iran nee na nag ñiy condamné politique bi nga xam ne politique sanction bokk na ci li intéressé lool nag ñu teet politique boobu, ndax politique boobu moom du jëmale fenn dara, mooy politique boo xam sanction rek la ni ko Amérique defee. Ndax réew yi nga xam ñooy état BRICS yi dañoo bëgg a fexe ba tax ba ñiy fexe daal pour arrêter yii xeeti politique waxaadiyel jaanib la nga xam ni nga allati tuasiru ala sukkaani dool allati tuxaani jarraha si siyaasaat, nga xam ni politique la yoo xam ne nii unilatéral la, nga xam ne moom kenn du ko nangu. Boo ko xasee lancé day am impact ci état yi nga xam ne ñoo jànkuwanteeg politique yooyu ci population yi, day leen impacté bu baax a baax. Moo tax politique yooyu baaxut, mooy politique sanction, ndax politique sanction day yëkkati njëgi marchandise yi, tarfon asaarul badaaya, tey day sabab tamit ñàkk solo jo ñu ko xam ne ni situation économie yi nga xam ne ay millions millions ci habitat yi ñoo koy ñoom lay impact, day sabab loolu seen situation économie day wàññeeku bu baax. Nee na conseil bi nga xam ne nag moom la homme d'affaires yi BRICS yi def dana déterminer ay domaines ak xeetale ay commerce yoo xam ne day ubbi ay domaines yoo xam ne ñi nga xam ñooy suyee ci wàllu googu, ci wàllu investissement yooyu, dañ mën a def seen investissement direct, tey dana wuyu seen bon yi nga xam ne moom lañ seen aajo yi nga xam moom lañ am, formé tamit benn climat bu bees ci domaine économie ak domaine commerce. Kon loolu investissement yooyu dana baax lool. Nee na commission bi nga xam ne mooy commission homme d'affaires yi BRICS yi dana représenté benn modèle boo xam ne bees la pour ubbi ay investissement yoo xam ne nii yu ñu bokkaale la, ay investissement raat al mustaraka, investissement conjoint yi. Te it dana di ko kii, te it dana augmenter volume commerce bi aussi yaadul xaj mi tiyaar, dana ko taay bi mu doonoon dana ko dolli bu baax a baax, dana saxal baax, mooy dana consolider Relation yi nga xam am diggante population yi mooy kon daal BRICS yi ñoo nekk noonu doxal seen dox. Waaw, waa daara ji, loo ngeen gis noonu, ministère défense bu Russie nee na alfarxaata boo ngeen gis muy li ñuy wax frégate, mooy xeeti kii yooyu, amiral Kasatonov, am na seen xeeti ay Biélorussie ay Moldove ak ba ci boori Pologne jàpp Russie, ruq yooyu noonu ñoom ñooy gën a gudd ay baat, seen baat day mel gudd lool ba seen tur yeeg seen sant yeeg. Vladimir Poutine daanaka seen tur yi, Alexandre Lukashenko, Ramadan Kadyrov, seen tur yi demee gudd lool ak seen tur dëkk yi ñoom mooy boor Russie yooyu, moo tax seen lépp noonu la mel. Nee na farxaata boobu mooy frégate boobu moo lancé benn missile bi ñuy wax Calibre, mu bàyyi ko ci géej gi ñuy wax Barents contre benn objectif boo xam ne mi ngi soree objectif bi diggante fi frégate bi nekk ak foofu mën na 1300 kilomètres ci département bi ñuy wax Arkhangelsk. Waaw, ndax naa ne li ñuy xamul ay longueur la, xamul ay satellite la, xamul doon, waaye fi ñuy nekk ak fi ñuy sànnee moom daa sori lool. Kon objectif bi ñoom ñaar sori nañ 1300 kilomètres moom, foo taxaw ci Sénégal sànni ko rek mu génn fa ci des. Waaw, 1300 kilomètres foo taxaw ci Sénégal ci cat la rek sànni ko rek mu génn fa ci des. Moo tax kon moom gars yi moom missile yi ñu yor moom doy na waar, jumtukaay yi ñu yor. Moo tax li ñuy daj ci aw ay de bu ñu ko doon daj ci am jàmm kon kenn defar ngànnaay, waaye nag Yàlla moo bindu na àddina. Waaw, ndax wala saa rabbuka wala saa rabbuka la ja'alna ummatan waahida. Waaw, ak wala saa la jamaahum alaa hudaa, Yàlla moom moo na mut jàmm ji ne bee am force paccax paccax di am te àddina mos dañ ci ay conflit, xeex ak xëccoo. Waaw, waa daara ji, loolu ngeen gis noonu muy ñoo xam ne dañuy matal kóllëre, di wane seen kóllëre goo am nañ ko ak Yahya Sinwar mi nga xam ne nii dañ fàtt na démb, muy pertaange gi gu rëy rëy ci umma islami bi, doon pertaange gu rëy ci mixaru mu xaawama, doon ki nga xam ne nii tuufaan Aqsa bi bu amee moo ko déclenché. Te it nag am na ci ndam, ndax Israël mii lam daan nekk xam ne loolu du lu muy continuer, ndax ñi dul bàyyi xel dañoo yaakaar ne tuufaan Aqsa bi amee rek la Israël daan def lii muy def nii. Déedéet, ñu bëri wan ne ñim Sinwar dañoo waroon toog, waruñu woon def, ndax lii mu daay giñ taal mënuñ ko fay. Non, mbir mi nekkul foofu de. Israël jabarut gi mu nekk ak ñaawteef yi mu nekk ak maatay gi mu nekk nii njëkk na 1948 gi nga xam ci la état Israël taxaw, njëkk na loolu dem. Chaque jour muy faat, di rey, di nangu suufi jàmbur, jaxase dëkku jàmbur, nga xam kenn xamul lam fa def nu toll. Waaw, te boobu ba tey jii mësta daj lu naqari ci jëmmam, lu ko neex la def, mujj fenn. Waaw, bi ñu demee ba ak takkaburam àgg ci lii nag, ci la Yàlla génne ay fi a qalila, mooy kuréel bu néew doole bu ndaw boo xam ne nii moo leen déstabiliser, toroxal leen, yàq seen moral. Israël amatul moral. Ñu bëri na dañ naan faat nañ Idrissa, waaye Idrissa ku may Yahya Sinwar bi faatoom gii bu doon koo xam ne nii moom ak dund dong dong moo ko tax a jóg, du faatoo ci faatu gi mu faatu, déedéet, ndax ñàkkut a xam pexe yi gaa yi ak yooyu. Waaye nag mbir mi moom di ko jàpp jihaad rek moo tax ci yoonu Yàlla faatoo, ndax li ñu naan salaa naa man qutila doona maalihi fa huwa shahid. Te yaakaar naa nag fekk alal dong la si xeex sax, waaye waxuma dara, waaye li yim taxaw ni da koy xeex dafa bëri. Bu waa Yaman yi jógee nag di matal kóllëre, di taxaw seen taxawaay boobu yi nga xam ne moom lañ daan def ci ajuma jot bi guerre bi tàmbalee ba tey. Yaakaar naa ne le 1er octobre bi leen Iran duma muy talaata, le 1er octobre muy seen talaata ndeer joojee, yaakaar naa ni ci kii ajuma ja ñoom seen kii boobu ñu defoon noonu, seen marche millionnaire boobu nga xam marche bi day mat million yi lañ ci soxla. Ajuma jooju daa la ko defu doon mooy ajuma ji imaam xuma Xaamini yi doon jiite ñoom boobu ca altine ji lañ ko def, waaye bu set ajuma jot dañuy woote millions nit ñooy dajaloo ci mbedd yi, mooy foofu ñu wax may daanu sabxiin waa Yaman. Ñu bëri na dangay dégg ñaan li ñii li ñuy def wóor a tëg Isa li waaye am loo xam ne moom nit doo ko jëm boo demee àdduna bu tukki lay doon rek, ful bu tol noonu kenn ñi mu ca sànni ay kii ñi matal ko leer noonu nag dafa ko ajuma ji muy tuufaan millions yi.
Ñoom ñëpp ñuy jaayante fas seen ko dañuy resté ci ligne jihaad bi nga xam ne ñoom duñ daw duñ daay ni ko Yahya Sinwar defee. Ndax ñu bëree bëri day bi mu faatoo démb leen bett ba ci saay-saay yu bon yooyu, doomi xaraam yooyu sax bett na leen, ndax faat nañ ko waaye gëmuñ ne moom la, ndax ba ñuy faat xamuñu ne moom la. Kon moom di renseignement yi ñaan xam nañ dara, dañuy wax waxuñ dëgg, ndax ñoom faat nañ ba noppi te xamuñu woon ne moom la, ndax ñoom taxul leen woon a jóg. Yàlla dem faat dañu yaakaar moom la, te biñ tiiree sax nanguñ ñi muñ faa dem, dañoo demaat wutiwaat yeneen ay mit fañ yaat. Kon li muy tettal rek mooy nit ki faatu du nit ku ndaw, te amuñu woon moom benn renseignement, ñoom ñoo ko wax seen bopp, xamuñu woon ne sax moom la, ndax yaakaaruñu woon ne moom ku mel na moom wut nekk fii daal, dafa nekk fu sori sori foo xam ne nii mën naa foofu moom gis nit wala nit gis la sax du yomb. Ndax li ñu waxoon noonu Yahya Sinwar dafa jël otage def ko ad-duru al-basariya, mooy bouc émissaire, mooy def leen ay tata daal, mooy def leen ay ñoo xam ñoo koy aar, moom loolu la ñu waxoon ñoom. Kon la ñu waxoon ak li am dara bokk ci information yi ñuy tënk ci kaw nit ñi, dara lañ ci xamul, dara dara, benn renseignement amuñ ko. Ñoom kay renseignement yi ñu am moom mooy yenn, mooy ay naafeq yoo xam ne nii ñun la jullit te ñooy jullit, di leen yoo di violence rek, di yoole nit ñi, ñooñu la nga xam. Waaye ñi xamuñ ci woon lii dara, xamuñ ci woon dara, ndax yaakaar naa fekkoon xamoon nañ ci dara, opération la bu rëy rëy boo xam ne nii dañ déployer ci ay ngànnaay loo xam ne nii kenn xam ne toll. Waaye Yàlla dogal lii rek mu kii, waaye jàmbaar a ngi nii yoo xam ne nii umma islam ñàkkati na ko. Waaye man nag moom seen kilifa yi li ñuy def nii moom lañu baaxoo def te du ci dañ, te it ñoom seen liggéey rafet na lool ci albahru ahmar ak bahru mutawasit ak muhiitul atlas ak muhiitul hadi, mooy océan Pacifique ak océan Atlantique, mooy fi nga xam ne mooy géeju Sénégal gi ba ci Amérique, mooy foofu océan Atlantique. Waaw, fatt gi ñu fatt mer Rouge bi rek loolu lu am solo la, boole ko nag def seen manifestation yoo am solo ba mel na ñoom rek ñooy ay arab, alxarabatu alxarba. Ñooñu bu ñu koy wax ñoom mooy ay yaman dëgg dëgg, ñooy alxarabatu alxarba dëgg dëgg. Arab bu ñu koy wax ñoom mooy ay yaman, du Arabie Saoudite déedéet, waaye yaman jëm ñoo ko doon, muy ñoo xam ne nii ñoo syriens yi ak Afghanistan ak Iran, ñooñu ay xeet nit lañu yoo xam ni ay xeet population lañu yoo xam ne bokkuñu ak yooyu. Nit ñi nag dañu bàyyi xel ne ay réew dend gi taxul ñu nuroo, déedéet. Boo dee xool comme Sénégal gi rek fii nii, boo dee xool ñoo Mali ak Mauritanie ak Gambie ak Guinée yëpp ñoo frontière, waaye réew yi li ñuy jege jege Sénégal, benn réew bu ñu niroog Sénégal ak doxin wala culture amut. Réew arab yooyu ngay gis tamit ni ñuy waxee sax, ni ñuy waxee nañ sax ci ni ñuy làkk arab sax bokkuñu ko. Fii nii boo leen di déglu nii, Yaman ak Syrie ak Arabie Saoudite ak Liban ak Palestine ñëpp ni ñuy làkkee sax bokkut, seen langue yi sax bokkuñu, ba ci Iraq kenn bokk ci sa morom ni ñuy waxee. Waaw, ba ci Égypte yëpp ku ci ne am nga nooy waxee, ñëpp ku ci am nooy waxee noo xam ni boo leen di déglu da nga xam. Waaye man moom liñ ne dañ cee am pësteef bu baax a baax a baax. Waaw, boo dee gis seen waa ji, seen kilifa gi mooy Abdou Malik Badruddin Al-Houthi yi, nga xam du mag sax, mooy ay 44 ans dong la am. Ni ko joxee bopp ak kàddu yi mu yëkkati léegi nii, nga xam ne ñoom passé nañ sax fi nii naan ay ñoom sax suur rek walim bi dañ koy gën a yokk. Waaw, daanaka li ñuy nekk ñoom dañuy yokk walim bu baax. Mooy bu njëkk dañ daa wax naan rek bato yi jaar foofu, bato yi jaar foofu, léegi génn nañ ci loolu. Moom nee nañ moom Israël képp ku amal problème foo réew moo mën a doon rek, réewum jullit moo xam yaa Israël amati nga problème, ñu ne problème boobu yaa na nga xam ne yaa ak ñoom yéen a ko bokk. Ñoom yow wax nañ loolu. Waaw, mooy ñoom chaque jour dañuy yokk walim bi, degré bi. Bépp réew jullit bu amati Israël rek, na nga xam ne yow parewuñ, xaaruñ sax nga leen ci jox ndigal, ñoom pare nañ pour ànd ko yow. Waaw, moom loolu doon taxawaay bu am solo. Léegi nañ xool diggante Yaman ak Israël ni mu soree, mat 2000 yu teg kilomètres ci yenn côté yi. Am réew yu nag jullit yu bëree bëri, Égypte ak Jordanie ak yëpp wër leen nag. Ba noppi ñoom waxuma la nag jàppuñ ci xeex bi, waaye buñ sañoon sax demee ñiy xeex moom dañuy gën a am jafe-jafe. Kon ñooñu ay motuwaate on na lañ, ay complice lañ ñoo xam ni yu mag a mag lañ. Waaw, loolu moom mooy leer. Waaw, kon ñoom waaye kii yi nii loolu la ñu doon wax naan ay dañoo am renseignement ak fenn dong la ñuy def. Ñun koy li suñu jafe-jafe mooy umma islam yi, mooy li nga xam ne xuma suñ biir la nekk, xuma suñ biti, te kenn xamul noo koy saafara, mooy ak nifaaq, muy jàngoro joo xam ni moom kenn mënu ko lijjanti. Waaw, gis nga ñoom alal yi ñuy teg, waaw, moom li ñuy teg alal ju bëree bëri ngir ne ku feeñal naa ko feeñal nangam.
Waaye ay renseignement yi ñuy wax nii bëri xamuñ ko ci. Ay naafiq yu nekk ci biir jullit dong ñooy wane ñii. Waaw, maa lahum bihi min ilmin wala li abaihim, dara xamuñ ko, ñoom ak Amérique ci am. Waaw, kaburat kalimatan taxruju min afwaahihim, dañuy fen dajale rek, in yaquluuna illaa kaziban. Waaw, maa lahum bihi min ilmin wala li abaihim, dara lañ xamul, dara dara dara. Waaw, moom Yahya Sinwar mii dara xamuñ ko ñoom, dara, dañuy fen rek. Ndax nit faat goo xam ne faat nga nit ba mu dee, nga dem fa di natt fii ak natt nopp yeeg natt diggante gémmiñ gi ak bakkan yeeg si ko signé rek yu ñàkk fayda yoo xam ne ndax yëfi gone mel ko rey janax rek. Ah, mooy tegtal ne kii moom bu dee bu yëngatuwaatoon sax ba ñu tëb. Waaw, ay yambar lañ. Te benn renseignement amuñ ko woon, benn renseignement amuñ ko woon. Faxam yet xale al anba, faxam yet xala Sinwar al anba. Waaw, faxam yet xale al anba. Waaw, dara xamuñ ko, dañuy fen rek, dama xaj yi. Waaye Yaman moom ñu ngi leen ñaan baax a baax, te ñaan Yàlla taxawu leen baax a baax a baax a baax, ak képp koo xam ne yaa ngi ci ànd ak ñoom di leen jàppale. Israël yi nga xam ne ay jaam lañ, ñu bon a bon lañ, Yàlla torox le may tot. Man affaire bi moom damaa soof loolu te naqari ma, ndax daal ay nit ñi am maanaa rek ñoo xam ne ay symbole lañ, ay rumeurs lañ ci umma islami bi, ay rumeurs lañ, waaw, nekk ay modèle, nekk ay nit ñu am maanaa, ñu am qualité, nit ñoo xam ne di leen dégg képp day dal xel. Yàlla def rek ñuy dem nii rek dem moom day na waar daal, waaye nag Yàlla fi Yàlla def daal. Xam naa li Alxuraan naan fay maa si yusran rek, comme ginnaaw jafe-jafe moom ak jàpp ni rek ci topp. Kon nañ jàpp ne jafe-jafe yi yëpp rek waaye na bu doon bi seen xaw fi rek la. Waaw, loolu rek lay doon. Nga boo dee xool soorat Ankabut rek moom ngay boole lii, dañu ne nga xam saar bi lépp fitna la, saar soorat Ankabut ba ca bu àggee ca way naa xoon na buyut la baytu Ankabut. Israël yooyu noonu lañ mel. Waaw, buyootam awxana min baytu Ankabut. Waaw, Ankabut nga xam ni jëfin wu ñaaw la yor, mooy naafiq yi rek daanaka ay xanaakib lañ rek. Ñaan bu ràbbee, bu góor bi moom day génn ay ligne rek, waaye mënta ràbb, waaye bu jigéen bi mën naa ràbb, mën naa kii. Bu demee ba dugal fi doom yi nag, rey bu jigéen ba, rey bu góor ba mu dem. Ñoom ñooñu itam bu ñu màggee rey seen yaay. Ñooñu mooy ay traiteur lañ. Moo tax mooy way naa wax na bu la baytu Ankabut. Waaw, mooy li ko Alxuraan di leeral noonu, nga xam ni Alxankabut dañ koy taskiir, waaye nag ni Alxuraan di def foofu dañ koy jigéenal foofu, waaye lépp ngir sew sew daxaayaxul Qur'aan rek ak lépp mooy kii nga xam ni Israël noonu lañ mel, naafiq yi tamit noonu lañ mel. Ay naafiq la, ay traiteur lañ, ñoo yées jërgoñ. Muy saar woo xam ne lépp ay fitna la. Fitna jooju rek laay préciser foofu rek. Yàlla na Yàlla toroxal nit ñu bon ñoo ñii, mooy Israël ak naafiq yi ñu àndal, nga xam ñooy yoole jullit yi. Waaw, boo dee xool libanais moom ab français rek la, libanais. Daanaka boo dee xool Sénégal yi nekk Dakar, yaakaar naa dañu xam ne libanais yi moom bëgg xaalis dong lañ def. Kon moom daanaka yoole ay nit, jaay sa ngor, jaay sa diine, jënd ko alal, loolu moom leer na. Man baa noora bi du jaa fasa yéen dem. Yàlla na Yàlla toroxal. Maa ngi jégalu baax ci audio bu gudd boobu.
Waaw, waa daara ji maa ngi leen siyaar bu baax. Xam nga xeet seen yi nga xam ne ñooy daanaka ñoom ay polémique la ñuy indi ak ay réerale ak ay jaxase, mooy elme alxarabiya ak alxadas ak yu mel noonu. Xam naa ne sonn nañ lool fan yii ci indi ay xibaar yoo xam daanaka lépp aw fitna rek, aw ay la indi. Waaw, ndax li ñuy wax mooy Yahya Sinwar daa wuute woon ak Iran, am ay réew seen diggante njëkk muy Sahid. Wane ne tamit dirigeants yi nekkoon ci extérieur bi, ñoom dañoo riiroon ngir ay questions yu bëri, bokk na ca ci wàllu otage yi, moom na génn fa bàyyi jibale otage naam naam. Li wane ne tamit Yahya Sinwar tamit la ko naqare mooy Iran jàppale wu leen, te Yahya Sinwar li waxal boppam ak loolu wuute na, ndax nee na woon moom bu dul woon soutien Iran kon mu xaam mi fi mu agsi fi agsi, te loolu moom ay wax la. Waaye alxarabiya moom dañoo mën a indi ay polémique, loolu nag ci lañ dëkk ñoom, muy wax ci ñaaw yoo xam ne nii day indi ci waxtu wi nga xam ne circonstances yi ñu nekk, nga xam mu xaawam mi koy dund, mu indi ay réeral ak i yu kenn xamut. Alxarabiya alxadas daal moom, xam nga daal moom day na waar daal, seen position daal jaaxal na ma lool. Ndax boo dee xool waa jooju nga xam ni nii Mouhamed Ali Hosseini moom nga xam ne dañu ko baaxoo dalal léeg-léeg, nga xam ay révélation yu garaaw la indi, danañ tas fii kee, danañ liquider kee, danañ nangam kee, danañ nangam kee, kee na waaj, kee na bind am dénkaanam, xamal ne moom rëbb nañ ko, dañ ko jàpp, dañ ko rey, danañ song kii, dañ def nii, ay révélation yu garaaw la indi. Te moom bokk na ci ñi néew ñi nga xam ni Arabie Saoudite may na leen
Arabie Saoudite, mu ne nationalité Arabie Saoudi, mu am kër Qatar, am ko Arabie Saoudi, muy ab kon kooku xam nga ne ab xamil la boo xam nii bu ñàkk solo la, te lañ koy dalal fan yi bëri na lool. Kon Al Arabiya gii foo ma tëddee njaaxaanaay, waaye wet sax tëddeewu ko, kon kay doy na waar daal.
Man daal Hamas daal këñ bi li ma gën a neex ci ñoom mooy nit ñu baax ñépp dañ leen a nangul. Waaw, waaye loolu mooy bokk na ci li ma gën a neex ci Hamas, mooy ñu baax ñi nga xam ni pas-pas yu set lañ am, ay nit ñu sell lañ. Damaa gis ne ñoom ñëpp dañoo nangul waa Hamas, macha Allah, muy lu yéeme. Sëñ bi ni ma ko yàggee bëgg, ni ma ko yàggee topp, ndeysaan, mu wax seede yu rafet yi ci seen waar, ndeysaan, wane ne dafa jàmmaarloog noonu yi dawut lañ doon wax lépp ci fan naan day làqatu ci xunt yeeg day jël prisonnier Israël yi di ko wëralee boppam ngir bañ ñu bombardé ko. Loolu lépp nee na lépp loolu dara du ci dëgg, te ñoom seen bopp sax ñoom ñoo ñu ko doon wax tey ñoo weddiwaat seen bopp, ndax ñoo wane image yeeg lépp, wane ne moom ca kanam la mos a nekk, mos a daw, mos a làqatu. Macha Allah, Hamas daal ay tànneef lañ daal, ay jullit piir lañ de, wallahi lazim. Képp ku bëgg lu baax da nga leen bëgg de.